إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. والإسلام دين المحبة والمواءمة والرحمة. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. Bukhari. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رد عن عرض أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة. صحيح سنن الترمذي. Mbokk yi, l'islam dafa yëg ne ñun ñëpp benn jëmm lañ, benn der lañ, benn xol lañ, benn jubluwaay lañ am. Benn l'islam dafa yëg ne booy xas sa mbokk, xasatoo ko, mais yow sa bopp ngay xas. Dal di andi kulliyatul xamsa, mbir yi nga xam ne juróom lañ, mayuñ kenn nga transgressé, mayuñ kenn nga di ca wax loo xamut. Bokk na ci ard, mooy deram nit, sàmmal ko deram, bu ko xas, bu ko ŋàññi, bu ko ayibal, bu ko accusé, ndax tuuma dafa garaaw te caaxaan di diw ko. Yonent bi xamal ñu ne lislaam diina cofeel la, diina déggoo la ak yërëmante, diina jàppalante la. Ba Yàlla wax ne xeet wi, yonent ne xeet wi ñu ngi mel ni benn jëmm, benn jëmm la leen misaale. Mu ne benn jëmm bi nag, cër bu ci métti, jëmm yépp souffrir, jëmm yépp souffrir, jëmm yépp yëg coono, yëg métti. Léeg-léeg nit feebar, nga dégg ku ne ko loxo ni mu méttee, ma ne ko ban feebar moo métti wut? Bu la xasee attaque, bopp buy métti, yaram yépp sonnoon, dootoo mën a tee lekk. Bët buy métti, yaram wi sonnoon. Biir buy métti, yaram wi sonnoon. Yonent nag ne ni jëmm mel, noonu ngeen mel yéen société islamique, ci war a bëggante, ci war a yërëmante, ci war a jàppalante. Mu ne jullit day, al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi. Jullit dëgg, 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 dëgg mooy jullit yi mucc nañ ci làmmiñam. Làmmiñam du ci wax luy gaañ doomu aadama. Yëgu leen ne làmmiñ moo gën a garaaw missile sol-sol yooyu ak missile yooyu nga xam ne Poutine nee na am na ko, tuddee ko Satan. Nee na am na Satan 1, am na Satan 2. Baabu seytaan la ko tuddee. La hawla wala quwwata illa billah. Nee na am na Satan 1 wala boog Satan 2 moo gën a siiw. Waaye xam naa ko am 1 rek da nga am 2. La muy garaaw garaaw, làmmiñ ko gën a garaaw. Jël nit jam ko rabu mu dee, ak la muy garaaw garaaw garaaw, am na wax yoo xam ne rey na nit. Am na wax yoo xam ne rey na nit, rey na nit, rey na nit. Te wala reyu ko ci saasi, mais daf ko def petit pas, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat ba xëy dee. Fekk yow rey nga doomu jàmbur bu yàgg, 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 considéré nañ la ko rey nit. Yonent ne jullit làmmiñam da koy fekk, waaye loxoom itam da koy fekk. Gis nga lu bon lu fi nekk ci àdduna, làmmiñ ko orchestré wala loxo, làmmiñ ko orchestré wala loxo. Yu bon yi ñuy def, yu bon yi ñuy def ci njabarante, surtout Sénégal, danañ ci ñëw. Njabar, njabar, dem ci nit, dama bëgg nga reyal ma diw. Am na fi, am na fi. Ñu dem takk ay reen. Njabarkat yi lu ne danañ ko def ci àdduna. Dégg naa benn émission, Benn émission, benn jigéen woo waa ji ne ko: dama am wujji, ñaar laa bëgg ci moom, mu dee wala ñu wujj. Loo ma laaj ma jox la. Mu ne ko ñimewu ko, nettali nañ ko, ñimewu ko. Mu ne kon danaa dem ku ko man. Ba mu demee ba def ko wujji wa, ñu génne ko ci kër ca biti, génne ko ca biti. Mu woo ak waay ne ko la ma bëggoon am naa, waaye ndax dana continuer. Kenn du def lu bon ci àdduna di am ndam. Kenn du def lu bon ci àdduna di ree. Kenn du lor doomu aadama ci njabar, ci wax ju bon, ci wax ju ñaaw, di amati dund bu neex. Te ak a bari ci réew mi, ak a bari ci réew mi, ak a bari ci réew mi, ak a bari ci réew mi. Moo tax Vincent Montaigne nekkoon na recteur de l'université Cheikh Anta Diop, bind na benn téere tudde ko L'islam noir en Afrique, l'islam noir en Afrique. Ne ko waroon na génne l'islam, islam du noir mukk ci àdduna. Waaye nag jullit moom mën a nekk noir. Xam naa ko defoon les musulmans noirs en Afrique, peut-être sax ñu mën a nangu titre, mais l'islam noir, on le refuse, parce que l'islam ne doit pas être noir mukk. Waaye dafa war rek njabar yi ñuy def ak yu bon yi ñuy def ak mu yaakaar ne l'islam la tudd l'islam, ñoo doogu julli rek. Mu ne ku gàddaay mooy ki gàddaay li Yàlla xaraamal. Boo nekkee ci dëkk, nit ñi di dimbale mbon, yow dimbaleel mbaax. Nit ñi di defante lu bon, yow defal lu baax. Ndax lu baax mooy garab goo xam ne day meññi te du rax. Kon nag foo ne mën nga gàddaay lu bon, foo ne mën nga gàddaay lu bon. Yal nañu Yàlla defal ñuy gàddaay lu bon. Yàlla mu ne yonentu nee na ku fekkee fu ñuy xasee sa mbokk, wala ñu di ko tuumaal, wala ñu di ko wax lu bon, nga taxaw ni loolu amut, weddi ko ba mu set wecc, argumenté, défendre sa mbokku jullit boobule, ne ñu ne li leen xam. Gis nga Ndey Aïcha radiyallahu anha ci tuuma ju rëy ga, laaj nañ benn soxna ci soxnaa yonent bi, mu ne ah, wallahi xamaluñ ko lu bon, xamaluñ ko lu bon. Ñu laajaat keneen, mu ne wallahi ngone dee lañ xam ci moom. Léeg-léeg mu def yëfi ngone, ndax léeg-léeg ñu jox ko soq, muy soq, toog ba mu yàgg rek mu nelaw, ba yee jaar fa lekk soqam, mu yeew ne ana sama soq, waaw, ana sama soq. Ñu ne ko ah, soq ba kay yaay booy ba yi jaar nañ fi. Mu ne laa ilaaha illallaah, àddina tukki di sama ko waxin la. Mu ne ku mel noonu nag mën na caqam réer ci ab àll, mën na caqam réer ci àll. Benn saxaaba tëdd ak soxnaam, soxna si ne ko dégg nga li xew ci Medina? Mu ne ko mbaa du li ñuy wax suñu yaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu jëmee kaw rek fii laa lay rendi. Dem ne yonent rendi naa suma jabar. Man xam naa ne saxaaba bi ñu tuumaal moo ma gën 100 000 yoon. Te yow Ndey Aysa la gën, te yow jomb nga def loolu. Yow Ndey Aysa taflitam sax moo la gën, te yow jomb nga def loolu. Man kee taflitam sax moo ma gën, te man jomb naa ko def. Waaye déedéet, boo fekkee fu ñuy xasee sa mbokk, da nga waaw waaw, kooku kay li ma ko xamal, kooku kay li ma ko déggal, kooku kay nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ku delloo tuuma ci sa mbokk muñ bëgg a yàq deram, Yàlla dana la puusal safara bés pénc. Bés pénc bu nit ñi dugg safara, yow doo dugg safara. Bu naafeqee dugg safara ak ña gëmut, yow doo dugg safara. Lii amul njëriñam, ndax jullit, yonent wax na ko sax ci benn hadis, daggalal sa ngànt sa mbokkam jullit, di ko daggal ngànt, di ko daggal ngànt, di ko daggal ngànt, di ko daggal ngànt, ba lim na ca nombre bu bare bare bare. Yal nañu Yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg ay jullit. Yal nañu Yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg ay jullit. Yal nañu Yàlla def ñu takkaayoo jikkoy lislaam, takkaayoo jikkoy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Suñu penc mi yal nekk pencam dimbalante ak yërëmante. Suuf si ñun ñëpp xaj nañ fi, wërsëg wi ñun ñëpp xaj nañ fi. Suñ ko séddale woon Kenn du ñàkk. Suñ ko séddale woon, mbedd yi xatuñu, rue yi xatuñu, kër yi xatuñu, waaye xol yi ñoo xat. La amruka ma daqa albilaadu bi ahliha, walakinna axlaaqa rijaali tadiq. Gëñ naa ne mbedd yi xatuñu, gëñ naa ne mbedd yi xatuñu, dëkk yi xatuñu, kër yi xatuñu, adduna xatul, waaye doomu aadama yi ñoo xat ba xatal adduna, waaye duñ ko réussir, incha Allah. Yal na Yàlla def ñu dégg xam, yal na Yàlla ndimbalal Yàlla, yal na Yàlla ànd ak ñun. Société yi fii jullee, ñu ngi sakku ci ñun ñu di leen ñaanal Yàlla. Ñu ngi ñaanal Yàlla société yëpp, waaye dañuy ñaanal ndey bi gi mooy Sénégal. Yal na Yàlla dimbale Sénégal, yal na Yàlla jàppale Sénégal. Xat-xat yi ñuy dund, jafe-jafe yi ñuy dund, crise économique bi ñuy dund, social bi, médecine, crise yooyu yëpp nga xam ne mënuñu ñàkk. Bu yàqoo rek adduna bi yàqu ci suñu kaw. Yal na Yàlla jàppale ne, yal na Yàlla dimbale leen. Képp kuy def lu baax, yal na la Yàlla jàppale. Képp kuy def lu bon, Yàlla bul am dimbal, Yàlla bul am ndam. Yal na nekk jullit. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Wallahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wassalaamu aleykum wa